Mooy ay pneu. Laataa loolu ci la waa police nationale daal di intervenir pour daal di rétablir li nga xam ne moom mooy la circulation. Donc Albourakh, ñoom si communiqué bi ba léegi, waa direction communication et des relations publiques bu waa police wala bu waa ministre de l'Intérieur, ñi xam ne sur le mobile de la manifestation, des informations font état de la disparition de deux jeunes de Cambérène qui seraient les individus ayant pris la fuite en se jetant à la mer. Maanaam ñoom ba léegi firndelaguñ ne ñaari ndaw yooyu nga xam ne ñeen jàpp ne ñoom ñoo dawoon dugg si géej gi, que ñoom ñoo agressé li nga xam ne moom mooy ki nga xam ne mooy agent police bi, wala sax ñoo bëggoon agressé ki nga xam ne moom mooy dame bi nga xam ne jàpp nañ ne moom après moo ñëwoon si commissariat bi pour daal di wax ki nga xam ne moom mooy agent yi que ndaw si photo bi mu wane ne moom mooy ñaari xale yi nga xam ne ñoo duggoon ci li nga xam ne moom mooy géej gi, et selon lesquels leur corps aurait été retrouvé et déposé à la morgue. Après vérification, les responsables des morgues de l'hôpital principal et de l'hôpital Dalal Jamm ont affirmé qu'aucun corps sans vie à part noyade a été réceptionné à ce jour. Maanaam bañ demee hôpital Dalal Jàmm ak hôpital fi nga xam ne mooy hôpital principal bu Dakar, nee nañ identifié wuñ benn corps sans vie bi nga xam ne jàpp nañ ne dañaa lab moo tax ñi daal di génn li nga xam ne moom mooy àdduna. Ñoom la division communication et des relations publiques ñi xam ne ba léegi ñu ne toutefois il revient de deux autres contestations de corps sans vie effectuées à la place de BCEAO, suivi d'identification que les victimes habitent à la zone de Cambérène, sans plus de précision. L'enquête ouverte à cet effet se poursuit et la police reste pleinement mobilisée afin de faire toute la lumière sur ces événements. Mooy li ñu doon wax rek, kàddu yoon, pour résumer ko ci olof rek, Albourakh, pour résumer ko ci olof rek, pour sénégalais yi mun a comprendre, parce que dañu doon lire que dafa am benn agent bi nga xam ne agent police la, dañ ko signalé woon na ko dafa am benn agression bu am au niveau de la VDN. Moom muy dem pour intervenir. Ba muy dem di intervenir nag, si lañ ko moom également agressé. Moom tamit ba mu demee police, si la waa patrouille bi tamit ñëwaat, parce que moom dafa demoon di xoolal di def patrouille, si la patrouille bi nag ñëwaat ba ñëwaat si VDN bi, dinañ gis ñaari ndaw yoo xam ne dañ jàpp ne ñoom si agression bi lañ bokk, maanaam dame bi nga xam ne moom lañ bëggoon agressé. Après nag ñoom si lañ daw dugg si li nga xam ne moom mooy géej gi. Après ba ñu xëyee, si la benn dame ñëw indi benn photo bi identifié ne wane na maanaam ku ñuy wër ñaar ñii la. Léegi nag bañ ñëwee ba si li nga xam ne moom mooy date bi nga xam ne police wax na ko, mooy le lundi bi nga xam ne mooy 30, je pense, 30.
Oui.
Oui, si lundi 30 juin.
Tey jii la.
Waaw, mooy tey jii nii si lañ gis ne am na ay manifestations yi nga xam ne am na ko. Mais ba léegi nii am nee nañ ba demee hôpital principal ak hôpital Dalal Jàmm, gisuñu fa benn corps bi nga xam ne jàpp nañ ne dafa ñëpp ko fa génn àdduna, amul kenn ku fa génn àdduna koo xam ne moom mun nañ wax ne par noyade moo tax mu génn àdduna. Donc ñoom ñi ngi wéyal li nga xam ne moom mooy seen enquête te di wax ne li nga xam ne moom mooy mbir bi.
Alors bu ñu ñëwee itam ci mobile de la manifestation. Mooy wuñ leen ne mooy ñaar ci ñi nga xam ne ay jeunes lañu fekk baax fii ci Cambérène. Oui, dañ leen a gisul.
Gisuñu leen, waaw.
Te d'après li ñu wax tey jii, ñoom li ñu wax moom mooy dañoo soobu woon ci géej gi, waaye dañoo mujj lab ba dee.
Ba dee.
Comprendre nga, ñoom loolu la ñu expliqué. Oui, ak li nga xam ne moom mooy rapport bi nga xam ne police génn na ko, naam ñu bari sax ñu ngi ciy contesté et tout ça. Waaye ci lii la ñu mën a sukkandiku exactement pour mën a relater les faits, pour mën a wax exactement lii nga xam ne moom moo xew fii nga xam ne moom mooy ci diwaanu Cambérène, ndax manifestation bi, sànninte xeer bi, 18 heures la tàmbali woon ba léegi.
18 heures ba léegi.
18 heures ba minuit 51. Il a fallu que police indi benn stratégie. Wuy takk der yi. Te stratégie bi du lenn, moom mooy dañoo jàpp kenn ci ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo doon manifester. Peut-être mën nañu wax ne c'est le bourreau.
C'est le bourreau.
Ndax bañ ko jàppee ci la sànninte xeer yi wàññeeku. Non, wàññeeku, dafa wàññeeku carrément. Ci la lacrymogène yi nga xam ne policiers doon nañ ko sànni itam wàññeeku. Ñu def benn stand by, xoolante ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy les manifestants. Naka la ñuy def ba ñii nga xam ne mais yaa Chérif, ñu ngi leen nuyu baax di la ziar.
Waaw, non, sànni kàddu rek parce que def nga médiation bu am solo. Wax dëgg Yàlla, ñu gis ne guddi na, il fait Albourakh ba mbala nga ziar.
Oui Chérif, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar. Alors tey ñu ñëw fekk la sa fi nga xam ne moom mooy ci sa fief di Cambérène. Li fi xew nag depuis 18 heures la ak léegi, mën nga ci ñëwaat ak itam naka ngeen def ba waxtaan ak xale yi ba lii nga xam ne moo fi xewoon depuis 18 heures ak léegi mu daal di jeex.
Waaw, comme ni ko ñëpp yëgee rek, toog nañ toog gis ay li fi jot a xew, gis ñaari corps yoo xamante ni teer nañu ci géej gi. Li nga xamante ni ay investigation am na, il paraît que dafa amoon benn contrôle bu police doon def récemment. Ah, amaguñu lu leer exactement, mais écho yi ñu am mooy, c'est-à-dire bi ñuy def contrôle yi, après ñiy daw, ñii ne nañ voilà dañoo dugg ci géej gi, ñii ne dañ leen door bal.
Yàlla xam ak enquête yi nga xamante ni ñu ngi koy waaj a def, incha Allah, bu autopsie génnee. En ce qui concerne nag la médiation bi nga xamante ni toog naa, xalif général bi daal di woote ci ndigalam ne naa ñëw fii gisanteeg kilifa yi, waxtaan ak ñoom pour ñu wax ak xale yi, au moins ñu ànd ak dal, parce que ci réew de droit la ñu nekk te lépp loo gis violence du moom moo koy faj. Wax ak ñoom ci dal ak tey bi nga xamee ñëw naa wax ak ñoom, ñu ne carrément que seen beneen naataangoo lañ jàpp, mi ngi ci biir auto police bi, tant que bàyyiwuñu ko du ñu arrêté. Donc voilà, bi ma ñëwee waxtaan ak kilifa yi fi nekk, waxtaan ak booy yi, ñoom tamit vraiment ñu am dégg-dégg. Bi ma ñëwee waxtaan ak kilifa yi, ñaan leen njëkk, wax ak ñi ñu war a waxal, après ñu bàyyi seen ki nga xamante ni moom la ñu jàppoon, finalement ba ñu arrêté manifestation yi. C'était ça. C'est ça, ouais, c'est ça.
Merci beaucoup.
Jaajëf.
Merci Chérif. Ñu koy gërëm bu baax ci ni mu ñu dikkaatee ci li nga xam ne moom mooy les faits, ci li nga xam ne moom moo daal di xew fii nga xam ne moom mooy ci bërëb bi nga xam ne moom la ñu daal di nekk. Alors oui, gis nga moom Chérif nag la mu daal di wax moom mooy dafa waxtaan ak kilifa gi, muy xalifa bi, moom ci boppam moo ko daal di yebal mu ñëw waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñooy xale yi, waral ñu daal di bàyyi li nga xam ne moom mooy manifestation yi. Li ko waral nag moom mooy moom xale yi la ñu ko daal di wax moom Chérif moom mooy faaw itam mu daal di waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der yi, ndax dañoo jàpp kenn ci ñoom. Kooku nag ba ñu ko bàyyee ca la ñu bàyyi li nga xam ne moom mooy xeex bi nga xam ne tàmbali woon nañ ko depuis 18 heures ak léegi. Une heure la ca des bareetul, xale yaa ngi noonu taxaw ba léegi, xamuñu nag exactement lan la ñu bëgg, ndax dañuy for xeer yi après oui pour defaraat fi nga xam ne moom mooy seen tali bi, ndax nag ñoom ñoo ko moom ou pas, ndax dañuy xaar itam ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der yi daal di dem. Lu ci mën di am, ñu ngi taxawandi, ñu ngi xaarandi lan mooy doon la suite fii nga xam ne moom la ñu daal di nekk fii ci diwaanu Cambérène. Gis ngeen xale yaa ngi noonu ba léegi plus que déterminé, taxaw rek jëm ngir ak itam li nga xam ne moom mooy li nga xam ne moom moo daal di xew fii nga xam ne moom mooy ci Cambérène, mu daal di jeex ci jàmm ak salaam. Gis nga xale yaa ngi noonu daal di taxaw. Voilà, ndax ñoom dañuy xaar ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der yi dem ou pas, lu ci mën di am. Gis nga leen ñu ngi noonu def bloc ba léegi. Assane,